TV Soir, waxtu wi jot na. Ñuy nag dalal ci plateau bi tey ji Dame Mbodj, moom mooy secrétaire général bu CUSEMS Authentique. Waaye Dame Mbodj nag du rek ci wàllum njàng mi lay wax, ndax souvent yenn question yoo xam ne dafa yitteel askan wi, daf ci yëkkati ay kàddoom. Ñu am mbégte dalal ko ci plateau bi. Dame Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Awa Ndiaye, di kontaan toujours jàkkaarloo ak yow pour waxtaan ci li nga xam ni moo soxal réew mi ci actualité. Di ñaan rek lépp lu ñu fi wax mu jural njariñ ñi ñuy seetaan.
Amin, yàlla na ko borom bi def. Damay sant Yàlla, Dame, ndax sama xel léegi la ci dem. Daaw ci waxtu wi laa la dalaloon ci plateau bi, même format bi ñu waxtaanee. Je pense que même sujet yi joxal bac bi ak résultat yi nga xam ne tàmbali naa wadd premier tour. Ren nee nañu ñu ngi toll ci 37% de réussite. Dame, daaw je pense que c'était 50%, mu doon loo xam ne jàppoon nga ne jaaduwul, mënul nekk. Ren nag yëf yi wàccaat bu baax a baax. Naka nga koy gisee?
Jërëjëf Mamadou Awa. Man d'abord damay wax ni nañ sant Yàlla, ñu ñaan ñëpp di ñaan bu déwénee également ñu toogaat càmbar.
Amiin.
Ndaxte jàng ak jàngale mooy réew. Kon yàlla nañ fekk déwén.
Amiin, amiin.
Te yàlla may ñu wér-gu-yaram te yàlla musal ci ñu ci mbas mi.
Amiin.
Beneen bi nag mooy loolu nga wax, effectivement daaw ci biir année scolaire boo xam ni xale yi ñu toogoon ca kër ga jànguñu. Ñëpp tiit, c'est normal. Man damay wax toujours que tiit bi quand même àdduna bi yëpp tiitoon. Kon mesures yi doon jël, jëluñu ko woon ci sérénité. Man nag dama gëm ni même boo tiitee foofu nga war a gën a war a wane sax xarañte. Boobu ba ñuy tëj, d'accord moom ci tëj ba ñëpp xam nañ ko Sénégal. Mais bañ tëjee ñuy wuti pexe, ñu ne dañ doon jàngale à distance. Ah, xale yi toog ci kër ga jànguñu ab diir bu yàgg, ba mu yàgg ñu andiwaat leen. Ñu leen andiwaatee am ñun bàyyi ca kër ga, daal di tas classe yi. Daal di dem examen. Xale yi leen jàng ci waxtu matul, programme ba matul, ba mujj sax ñu ko doon wàññi. Ah, ñu dem ci loolu, ñu gis taux ba nekk taux boo xam si musta am Sénégal depuis 1960. Donc ma ne nag luy lu ñu war a jàngat la, parce que nag niveau boo xam ñun ñëpp d'accord nañ ne mi ngi wàcc at mu ne. Kon mënoo toog ba ci yàgg rek gagné 10 points. Ñu gagné 10 points sur le taux de réussite à la fin du deuxième tour. Ñu am 48%, alors que le taux de réussite au Sénégal bu baree ba bare 38%. Parce que ñun suñu taux, la moyenne c'est 35% sur les 10 ans.
Côté boobu la ñu nekk.
Donc foofu lañ toll. Boo jëlee 10 taux de réussite yi ci 10 ans, ça tourne autour de 35%. Pour la première fois daaw ñu demoon 48% fort, presque 49 Donc 50%.
Presque 50.
Waaw, léegi nag coow li nag bëri. Man ma wax lu ma xalaat, ma ne dañoo ubbi woon vannes yi, yolomaloon xale yi pour mu jàll, waaye raison bi ñuy wax, amul benn système bu ñu fi mënoon a def enseignement à distance ak ku xam jafe-jafe yi ci nekk. Réew yu développé yi sax mënuñu ko réussir. Sénégal mënu ko. Donc du woon loolu, ay tappale la woon yu nguurug Sénégal defoon ba bàyyi xale yu jàll. Ren nag.
Waaw, avant ñu ñëw ci ren, bëgg naa tuuti ñu wax ci li xewoon daaw ak conséquences yi, ndax jàpp nga ne loolee am na lu mu jur tey jii nii ci ndaw ñi nga xam ne demoon nañu te peut-être amuñu niveau, wala lim bi ak ni mu bëree woon te Sénégal xëy na attanu ko woon?
Mais lim bi kay ku ne gis na ni déjà man déjà ay professeurs université yu may waxal nee nañ ma génération bi ñu jot nii, mais ci génération yi doon jot gis nañ ci gën a am jafe-jafe la bokk. Donc ça veut dire que ni ñu ubbee ñoom seen bopp sax dam ñu ma ciy waxal man. Parce que nous sommes des collègues. Dañ naan la effectivement y a des problèmes ci niveau bi. Kon li ñu doon wax ne ñoom dañoo am niveau bu baax bu tax ñu dem près de 50% taux de réussite, amul.
Dafa leen rattrapé seen kii lacune.
Dafa feeñ ci li nga xam ne moom lañ taxawee ci niveau bi ni mu wàccee au niveau des universités.
voilà,
Loolu moom prof université d'accord nañ ci. Beneen bi mooy état bi bi mu ubbee waajalu ko woon, da leen a bett, maanaam xale yu bëri orienté wu leen woon, ba xale yi sax def nañ fi ay grève de faim ak des marches pour ñu recruter.
Un peu comme li xew ci production d'oignon bi. Dafa bëri, nit ñi xamuñu nu ñu koy def après.
Ni ñu koy def boobu tam ñoom noonu la demee. C'est-à-dire que ubbi nañ vannes yi, xale yu bëri jàll. Léegi nag bi ñu paree mënuñu leen a orienté.
Attanuñ ko.
Donc y a eu un collectif des étudiants non orientés boo xam ne.
Conséquence lu xewoon daaw la.
Donc loolu conséquence su li ñu doon def la, parce que bu fekkente ni sa taux de réussite dafa jóg par rapport ak performance ak ay réformes yoo def, dafa war a am jeexital ci jàngalekat yi, mooy ressources yi ngay en personnel yi nga xam ne ñoom ngay recruter, ba noppi ci infrastructure yi da nga koy waajal. Mais waajaluñ ko parce que lu ñu toog ba mu neex leen rek ñu def ko. Donc ay oyofal lañ defoon ci système bi nga xam ne moom la ñuy tàggatee, moom la ñuy natte xale yi. Jàngalekat yi nag ñoom seen yoon nekku ci, comme ni ma ko waxoon daaw, dañ leen di jox épreuve.
Ñu
Ne la ku ci nekk lu mu mérité. Mais da nga koy lire, li mu mérité nga jox ko ko.
Exactement.
Maintenant nag bu fekkente ne ñi nga xam ñooy organisation examen bi, te may wax ne état du ko jox n'importe qui. Gis nga, c'est vrai que am na ñu ma doon dégg ñuy ruube naan non, pourtant on donne ça à des professeurs d'université yoo xam ne ñu ngi ci système bi et cetera. Déedéet, mais professeur d'université yëpp yamuñu, dafa am ay professeur d'université am dañuy politique. État Sénégal, office du bac du ko jox.
Ils ont bien choisi ñu confier mbir mi.
Ah non, N'importe qui jox ko ko.
Comme ni ñuy def ci institution yi sur le plan politique, noonu la mel ci njàng mi. Du ñu jël n'importe qui koo xam ne contrôlé wuñ ko, duñ ko jox office.
Loolu c'est grave, ça veut dire que dañuy manipuler système bi.
Non, dañuy manipuler, loolu moo mës a am. Donc mënuñu jël n'importe qui jox ko office du bac. Généralement ñi fi jaar office du bac yépp, c'est des gens xam ne dañuy def politique. Boo jëlee DEXCO, la même chose, la direction des examens et concours bi nga xam moom moo yore pré élémentaire bi ak moyen bi. Gis nga foofu daaw la même chose li ma wax ci bac bi, loolu laa waxoon daaw ci CFEE entrée en sixième bi, la même chose. Daaw dañoo def lay cëpp. Taux bi nekk autour de 60 %, parce que suñu taux de réussite ñun Sénégal au niveau de l'élémentaire, ça tourne autour de 60 %. Ñu xëy xëy rek daaw ñu yóbbu ko 72 %.
12 points.
Résultat yi ñu gagné presque 12 points. Ren nag résultat yi ñëwaat na, ñu perdaat les Delluwaat na fa mu nekkoon.
Delluwaat na. Léegi wax nga D'accord, ñëw nga ci ren.
Delluwaat na 60 %.
Donc li ñu gis ren ci wàllum CFEE bi, gis ko ci bac bi, jàpp nga ne mooy la moyenne bi nga xam ne moom la Sénégal war di jege at mu jot?
Loolu mooy taux bi. Man bi moo tax dafa leeral rek ni daaw lañu def tappale la woon. Mais dañoo delluwaat nag.
Parce que ñaari mbir la mën a nekk en fait, soit daaw li xewoon tappale la, wala ren dañoo dellu ginnaaw.
Non, loolu la, c'est-à-dire que système éducatif bi dafa am ay coppite yu ci war a am yuy tax ñu mën a booster le taux de réussite. Taux de réussite mënoo ko booster ci ay tappale. Boo ko booster ci tappale, day évoluer en dents de scie, alors que dañu war a am une progression linéaire. Te progression linéaire boobu li la koy may mooy dafa am ay réformes yu mu laaj yoo xam ne Sénégal nangu ko def. Te pays yi développé yépp yi nga xam seen système éducatif dans tous les classements yi nga xam ñoo am ci àdduna bi, yoo xam ne classement de référence lañu. Pays ya fa raw yépp, réforme yi nga xam ne moom lañ def moo leen may ñu àgg foofu. Le dernier pays en date, mën nañ jël l'exemple du Rwanda. Avec la réforme bi mu def, rétrograder le français, andi anglais au niveau de la première langue, ba noppi nag daal di ñëw andi le Kinyarwanda comme langue d'apprentissage à la première étape. Maanaam moom la xale rwandais bi di dale, parce que mooy langue ba presque rwandais yépp mën a làkk, comme wolof nu mu mel.
Mën nañ ko seen kër la ñëw ci école.
Loolu voilà, li ñu mën seen kër avant ñu ñëw ci école bi day tax xale bi du dépaysé. Xale boobu dañu wax ne ñoom les experts en éducation dañu wax ne xale bi nga xam da nga ko fekk ci environnement familial am, làkk bi muy làkk, boo ko jàngalee ci dal baa bu ko dalee day gën a gaaw. Léegi nag bu paree yeneen yi bu bëgg a yokkal nga yokkal.
Mën nga ko ci dolli.
Maanaam da ngay doon Bu demee ba maîtriser les fondamentaux ci xam-xam, leneen loo ko bëgg a jàngal day gaaw.
miin na client bu pare. Voilà, c'est ça. Lu empêché Sénégal ñu ne ci loolu?
Mais c'est parce que tout simplement ñi nga xam ne moom lañ jox, te li ma lay wax ni Modou Awa Ndiaye, dañu toog waxtaane ko. Xam nga su doon sax waxi dàmbuj Mais lu ñu waxtaane la ñun fii dans un hôtel de la place pendant 2 ans.
Waay waay waay.
État Sénégal def ci lu jege 600 millions ci waxtaan bi, ci ay ateliers yu ñu doon def, di fay ay hôtel, di fay ay atelier, di fay ay per diem. Loolu lépp def nañ ci 600 millions yoo xam ne Ñoo toog ñu pare defar ab document.
Léegi ngeen pare.
Président Macky Sall moom moo ko présidé. Ici à l'hôtel Ngor Diarama, moom fa lañ ko tëjee. Du foofu lañ doon defee waxtaane, mais fa lañ ko tëjee. Bi ñu yegsee mu génnee 11 décisions présidentielles. Bi ñu génnee 11 décisions présidentielles yi, moom président Macky Sall mu daal di wax ne dina ko doxal. Ba léegi ni mi ngi ci ay tiroir.
Loolu kañ la woon?
Donc c'était en 2000, les assises de 2014, de 2014.
5 ans, 6 ans ba tey mi ci tiroir yi. Boobaak léegi, je veux dire.
Waxtaane ko boobaak léegi amul benn décision majeure bu ñu jël. À chaque fois ñu wax leen, ñun leen ñu ne mi ngi le président de la République mi ngi réfléchir sur ça. Bu dee yenn aspects yi, ils sont en train de dérouler le paquet, mooy programme d'amélioration de la qualité, la transparence boobu nga xam ne si France moo ko tëgg, jox ko Sénégal ci intérêt, parce que système éducatif fu Sénégal bii du système éducatif sénégalais. C'est un programme français boo xam si tëgg fa ñu ko tëggee ca France, ñu ñëw di ko jàngalee Sénégal. Moo tax ma koy tuddee un système Adapté wul avec nos réalités socioculturelles.
Adapté wul.
Je te donne deux exemples de réformes majeures yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko waxtaane. Ñun Sénégal, entité yépp, jàngalekat yi, waajuru ndongo yi ña nga fa woon, sëriñ daara yaa nga fa woon.
Maanaam dafa jël lépp en compte.
Ñëpp, secteur yépp toog waxtaane ko ni lii buñ ko andee ci coppite, benn mooy nañu jàngale ci la langue est un blocage au Sénégal. Donc la langue d'apprentissage doit être la langue bi xale bi maîtriser, pas de l'ethnicisme. Mais nous on parle de la langue matricielle, pas de la langue maternelle, parce que la langue maternelle mooy yow li nga xam ne moom la xale bi nga nàmp.
Bi nga nàmp.
Du mbirum nàmp, xale bi mën na nàmp sax dem nekk ci beneen environnement, moom mi ngi làkk beneen làkk.
Wolof par exemple, au Sénégal ñëpp ko dégg presque.
La langue Ñëpp ko dégg. Léegi nag maintenant mën nañoo dem ci milieu boo xam sax xale yi dégguñu wolof bu baax, mais dégg nañ joolaa dans une Da leen di jàngal ca langue ba ñu man ñu dale ca baa.
Ñu jàngale leen ci langue boobu. Ba miin école bi.
Ba miin école bi, ba miin xam-xam bi, parce que xam-xam du langue bi. Langue bi c'est un véhicule qui te permet d'accéder à la connaissance.
Nekk na facteur de blocage ci ñu bëree bëri.
Boobu ci réew yëpp yi nga xam ni amul benn réew bu am classement bu baax sur le classement de Singapour, bokk na ci classement yi ëpp doole ci éducation. Amu ci benn réew boo xam ne xale ya dañuy dal ci làkku jàmbur ba noppi réew mu am système bu baax. Donc ñun Sénégal, notre premier problème, C'est que suñuy doom bu ñu nekkee ci kër di làkk joolaa wala ñu làkk wolof wala ñuy làkk séeréer, bu ñu yegsee ci école bi, ca premier cours ba ñu leen defal, dañ leen làkk français, ñuy xoolante parce que xamuñu ko. Léegi nag, alors que l'enfant rwandais, l'enfant chinois, l'enfant en français ou anglais, moom day ñëw ñu bàyyi ko ci environnement ba mu nekkoon, ca lañ koy jàngalee cercle, ca lañ koy jàngalee tangente, ca lañ koy jàngalee ca leen. Dama la joxe benn exemple. Tey jii xale bi nga xam ni dañ ko bëgg a jàngal par exemple cercle ak tangente. Mais boo nee wër, xam na luy wër, wërngël. Parce que chaque jour mi ngi wër di daw, ñu ko bàyyi sa wër bi ngay daw, da ngay daanu.
Exactement.
Mais benn bis moom jooy ñëw, mais magam daal di jóg daw mbëkk ko mu daanu. Mu ne yaay ji ne ko tax nga dóor ko yow? Mu ne ko dóor ma ko, dama koo felasu. Te pourtant felasu mu nekk tangente. Donc xale yi ñu ngi koy wax ci kër yi.
Exactement.
Léegi nag yooyu bu ñu ko dugaloon suñu njàng mi ba xale yi miin ba nga xam ne léegi xam nañ li nga xam si moom mooy xam-xam bi, nun ko mën a tudde rek ci beneen langue dañ koy xam.
Day gën a baax.
Donc loolu nag yooyu réforme. Ba doon ñun nañ dugal éducation religieuse ci njàng mi, parce que nit mënoo ko teqale ak diineem. Boo nee au nom de la laïcité, nee nañ mooy mun ñu dugal njàngum diine, alors que fii ci Sénégal ci bac bii rek am na école yu def d'excellents résultats, taux bi ñoom dañ koy romb de très loin. Parce que dañu def ay réformes, dugal njàngum diine, chrétien ñu jàngal leen seen catéchèse, musulman yi ñu jàngal leen seen Coran ci biir, ci jàngal leen alxuraan ci biir njàng mi. Ba nga xam ne bu ñu màggee dañuy njëkk ci ñoom. Parce que diine bu njëkkee ci xale, bu màggee li ñu metti ci suñu penc mépp dañ koy saafara.
Jërëjëf daam, ñu xaw a progresser tuuti, waaye dañu des ci njàng mi ak benn point boo xam ne gis nañu que ne ren il a été beaucoup question de fraude. Doy na waar, jàpp xale yi ñu jàpp ñuy kii bëri na. Cas bi ci gën a siiw mooy ñaar ñooñu noonu nga xam ne nee nañu fële ca Diourbel la amee, ki defal morom mi bac, mu doon lu xaw a doy waar. Qu'est-ce qui l'explique sa gis-gis? Waaye tamit après ñu ñëw ci peine bi nga xam ne teg nañ ko ñaari ndongo yooyu, noo ko gisee?
Non, li ma ko gisee mooy day wane rek ne sunu askan yàqute bi àgg na fu nit ñi njortul woon ni àgg daañu fa war a àgg fii en 2021. Man dama toog phénomène boobu nit ñi di ci reetaan, ma ne dañoo war a jooy. Toog xoolaat sunu bopp, xam ne sunu askan yàqunte bi, sankar si nekk ci sunu biir askan, jot na pour ñu ndëppal askan wi, ñu waxante dëgg, bañ a toog rek di ci wax di reetaan ak di ko jàllale ci réseaux sociaux yi. Phénomène boobu li mu wone mooy que ne njublang dafa sëxëñ ci suñu biir askan. Parce que phénomène boobu moom moo am ci politique, moo am ci leneen. Dañ lay dénk alalu réew mi, ngay def lu la neex, ñeme koo sàcc, te pourtant ca lañ war a tabax hôpital, sa moroomu jullit war fa, sa moroomu dëkkandoo war a feebar dem faju fa mu dee. Parce que lañ ca waroon def defuñu ko, parce que yaa ko def sa poche, yaa ko détourné. Kii tamit da doon, parce que yépp tricherie la.
Tricherie la.
Maanaam def am loo xam ni mérité woo ko. Parce que xale bu jigéen bu demee ba moom mu mën a toog ak ki nga xam ne moom lay bëgganteel, mu ne ko léegi naa lay jox samay yére nga koy sol fajar gu ne ma maquillé la, nga dem représenté ma parce que xaw ma dara, mais yow soo demee dinaa jàll bac ba ñu def sunu vacances yu neex. Xam nga ñoom booba ñoom objectif bañ ci am rek mooy nañ def seen vacances yu neex. Bu ko defee couple ba daal di neex, bu ko defee xale bu góor bu dem buñ proclamé woon résultat yi mu jàll.
Xaatuñu conséquences yi.
Bu ko defee Duñ am, duñu xool conséquences yi, alors que les conséquences sont catastrophiques pour la fille. Parce que dañ koy jox loo mérité wu ko, bu paree école bu mu mën a dem ñu daal.
Dëgg la.
Te pourtant moom xamu ne mi ngi nax boppam. Gis nga booy def loo xam ni teguwoo ko ci dëgg.
Ci saa si doo ci bàyyi xel, mais après da lay rattraper.
Mais conséquences yi nga ñëw Mais nag la nga ciy jàngate ak li nga xam ne moo ci xew te mooy da ngay gis ni sunu askan yàqute gi daf fi mu àgg dafa jéggi dayoo.
Da lay rattraper.
Kon nag loolu alerte boobu la ñu jox loolu.
Xam nga li ci garaaw mooy on en a rigolé, ñu ci bëri ci reetaan. Naan leen Roméo et Juliette, ñi naan mbëggeel la jiital. Alors que c'est plus profond que cela. Te boo xool ba tribunal sax dañoo dawal yërmande, parce que 7 jours de prison, je pense que ci loolu noonu te mënoon na nekk exemple boo xam ne amaana keneen xelam du ko xalaat.
Effectivement, parce que muy ñoom muy 15 élèves bu Pekes yi. Élèves yi tudd nañ ci Pekes injustement, parce que ñoom Géejawaay lañ jóge. Am ab école privée boo xam si moo leen di moo ku créé ab école privée ci condition yoo xam si teguwul ci yoon. Parce que école privée boobu kooku ko créé bokkul ci ñi nga xam ne man gëm naa ne war nañ leen autoriser ñuy créer école privée. C'est mon intime conviction, parce que ku ma xam la. Mu jëlee fi ay candidats yóbbu leen Pekes, donc dafa am waajal bu am ci lim def pour yóbbu leen foofa, pour que mu mën a def tricherie bi mu bëgg a def, parce que jàpp na ne foofa lay gën a yomb ci moom.
Waaw, c'est un peu enclavé, xaw na.
Voilà, donc te pourtant fii la leen waajalee à Dakar, lu tax inscrire Mu dem inscrire leen au niveau de l'IA de Thiès.
moyens yi egg fa Lu tax présenté leen fële?
Loolu lépp mooy waajal gi ci am. Kooku lu mu mujjee ca bis ba la leen bàyyi ñoom 15 yëpp ñu ñibbi. Maanaam l'impunité bi am ci domaine politique bi au Sénégal, loolu moo am ci secteur yëpp. Xam nga réew moo xam ne képp ku àndul ak président de la République, lépp loo xam ne yow daal réew mi ci gàttal, lépp lu ñu def loo xam du yàqal Macky Sall dara du la ci fekk.
Lépp lu nit di wax wala mu koy def luy yàqal Macky Sall, ñu rëq sa digg.
Ah Dame.
Léegi nag xale yooyu ñu bàyyi noonu, ñoom 15 yi ñu ñibbi te dara fekku leen ca. Xale bu góor bi it loolu même la même chose dañ def, parce que bu ñu ko tëjee une semaine, ñoom couple bi, ça veut dire que day wane ni affaire bi garaawul. Bu ko defee bu ëllëgee am na keneen ko am bu ko bëggee Parce que 7 jours de prison bu ñu la ko defalee, mais yeneen xale yi bu ñu ko déggee daan ni pourtant ñoom da def nañ ko te dara fekku leen ci presque.
7 jours de prison, c'est rien du tout.
Donc gis nga, réew impunité baaxul, maanaam def dara loo xam ne njombe la te dara du la ci fekk, loolu day yàq réew.
D'accord Dame, sa franc parler ñu bëri dañ la koy nangul, ñu bëri dañ koy rafetlu. Am ñu ne ma sax ni ngay défendre yenn causes yi, boo demee ba ci biir gisatoo ci sa bopp, da nga ciy génn. Ma bëggoon interpeller ci leen loo xam ne bi mu xewee ñu bëri noppi nañ ci, mooy l'affaire Kilifeu bu ñu ko mën a tuddee noonu. Ñu gis ko ci benn oto, ay vidéo circulé ci benn ñaar mu weddi, mais beneen ñëwaat di ko xaw a gën a dugal. Qu'est-ce que vous pensez de cette affaire?
Affaire boobu diis la ci man, parce que Kilifeu dafa bokk ak man ci ñi nga xam dañuy xeex pour réew mi teguwaat ci dëgg. Li nga xam ne moom lañ ko jiiñ, bu dee exactement noonu la demee, juum na. Te man mënuma défendre une chose et son contraire. Dama gëm ni réew mi lépp dafa war a tegu ci dëgg.
Dëgg la.
Kon nag mbir moomu, au-delà de Kilifeu, dafa am ñoo xam ne kon dañoo nekk Sénégal di jaay ay passeport diplomatique.
Lu ñu war a leeral la.
Parce que visa, effectivement loolu mu wax, man yàgg naa yëg information boobu que orchestre yu bari su ñuy voyager, ay nit di leen ci dugalaale, mais ñëpp nëbbu ko, parce que immigration clandestine au Sénégal, immigration bi comme am visa dafa jafe, moo tax Sénégalais toléré ko.
Yàgg nañ ko wax en fait.
Le fait que sax ay orchestre di dem toujours seen liste bi ñuy déposé ci ambassade, ñu ciy dugalaale ñoo xam ne bokkuñ ci orchestre.
Mais xam nga tous les musiciens ne sont pas engagés, tous les musiciens ne sont pas des activistes. Mais venant de lui, dafay xaw a gën a doy waar en fait.
Effectivement, je dis la vérité. C'est-à-dire que man je suis très gêné de parler de cette
Oui, je vous comprends.
Mais parce que rien que M23 bi passé rek, maa ngi moom ñoo dendoon bi ñuy célébrer le M23 au niveau de Grand Yoff. Donc man xam naa ko ci engagement, ñoo bokk xeex yu bëri. Mais nag man li ma gëm mooy tamit dëgg rek mooy dëgg, te Yàlla dëgg la bëgg. Nit même bu fekkente ni sa nit la, bu juumee mun ñu leen dul ñu teg ko ci yoon. Man li ma gëm mooy yoon dafa war a def liggéeyam. Bu fekkente ni dañ ko war a teg ay daan, ñu teg koy daan. Bu fekkente ne leen koy jiiñ moom moo ko def, parce que encore une fois ab vidéo la, kee wax kee wax, mais yoon rek moo ko mun àtte.
Dëgg la.
Mais li ma gëm man mooy su fekkente ne moom leen ko jiiñ moom moo ko def, yoon da ko war a àtte, leeral ko d'abord, def ci enquête bu leer pour que bu mu yem ci moom d'abord.
Parce que waaw, bu fekkee ne li ñu dégg noonu la, c'est un réseau.
Am na, ça veut dire que réseau moo am.
Exactement.
Koo xam ne si dañuy, surtout man du visa yi moom a ci gën a déranger, mais passeport Parce que passeport diplomatique dafa am ay enjeux yoo xam ne bokkul sax am maye visa, parce que maye visa am jóge sa réew dem beneen réew.
diplomatique, ouais. Dëgg la.
Mais passeport diplomatique réew.
Ça engage le Sénégal.
Bu demee ba ñuy muy engagé la souveraineté de notre pays. Ñu dem bay engagé donc xar kanamu Sénégal, maanaam li nga xam ne moom lay Sénégal noonu lañ ko jàppee ci àdduna bi. Ñu ne léegi mën ngaa am passeport bi te yow doo diplomate, doo bokkoo ci liste ñi ko war a Njuuj njaaj bu tollee foofu ci réew, man jàpp naa ne au delà de l'affaire Kilifeu, man jàpp naa ne warut a nekk rek Kilifeu, dañu war a def une enquête sérieuse sur l'affaire.
Njuuj njaaj bu gënul kawe loolu.
Procureur de la République autosaisir bu fekkente ne plainte amu ci. Bu ko defee moom Kilifeu mu dem wuy ji, bu dee dañ ko war a teg ay daan ñu teg ko, man d'accord naa. Képp ku ci laale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo séq mbir mi tamit, ñu leeral ko ba lii bañ a amat Sénégal, parce que passeport diplomatique bu ñu koy jaay c'est grave, parce que képp ko yore passeport diplomatique loo def ci turu réew mi Kon deru Sénégal lañ nar a yàq, parce que ëllëg kon mën nañoo jaay passeport diplomatique koo xam ab dealer la, wala koo xam ne ab délinquant la sur plan boo ko mën a jëlee mu dem bitim réew def fa lu ko neex, ñu ne Sénégal ay diplomate am nangam la ñuy def.
Turu Sénégal la.
Kon nag mu yàq sunu taarixu réew, yàq sunu taxawaayu réew ci àdduna bi. Kon nag man jàpp naa ne lii du lu ndaw, ça dépasse Kilifeu, parce que Kilifeu mënta jox boppam passeport diplomatique.
Dañ ko xoo jox bu ko amee.
Donc dañ ko koo jox te ñi ko war a jox xam nañ leen ñoom ci état bi, parce que état Sénégal, ministère des affaires étrangères, ñoom rek ñoo mën a joxe passeport diplomatique. Kon nag lu graaw a graaw la, moo tax affaire bi man pour man waruñu ko nëpp nëppal, lu ñu war a leeral la.
Procureur ngay invité wala autosaisir.
Procureur Lay invité à s'autosaisir de ce dossier pour que ñu leeral ko. May ñaanal nag Kilifeu, parce que comme nit boo ànd ak moom tamit bu ko nekkee jafe-jafe doo ko diigal. Parce que comme présomption d'innocence dafa am. Ba fi mu toll nii man li ma mën mooy ñaanal ko Yàlla def leen ko tuumaal bañ a dëppoo ak li am.
D'accord.
Mais su fekkee ne liñ ko tuumaal dafa am, yoon dafa war a exercer wu. Dañu war a appliquer la loi dans tout.
Il nous reste 2 minutes. Troisième point bi, gestion Covid 19. Actuellement yëf yi garaaw na lool daal, jéggi na dayoo. Naka nga ko gisee? Kan moo ci def lan? Responsabilité kan?
Responsabilité bi moom Jàpp naa ne ñu créé virus bi ñoom la, parce que àdduna bi dafa am ñun tuumaan na ñoom ñoo créé virus bi. Loolu ñu ko bu ko nit ñi fàtte. Virus bi du une benn maladie boo xam ne de façon naturelle la dugg ci àdduna bi. Loolu ay ponkal ñoo ko wax, du samay.
Mais fi mu toll Sénégal jamono ji.
Waaw, moom laa lay wax.
Voilà.
Donc loolu moo tax ñooñu am nañ ci responsabilité.
Ñoo ci njëkk.
Maintenant d'ailleurs loolu moo tax man seen ñàkk yi ñu proposé ñoom, parce que proposé ab feebar pour mu faagaagal nit ñi ba noppi nga dem defar sam ñàkk ni da nga leen di wéral, man gëw ma yéene ma dee.
Wóolu woo Sinopharm bi.
Man am Sinopharm bi moo ci tane, xamul tax, parce que Sinopharm bi au moins médecins yi, du samay wax. Médecins yi ñoo ni Sinopharm ak Sputnik 5.
Waaw, mooy bu russe bi.
Mu ñu ne ñaar yooyu ñu ngi leen defaree ci méthode bi ñu mos a defaree vaccin, mooy la méthode traditionnelle. Maanaam néewal doole virus bi, injecté ko ci yaram nit ki pour que yaramam développé ay soldats yu ko défendre, mooy ay anticorps. Maintenant nag ñeneen ñëpp, muy AstraZeneca.
Muy Pfizer.
Muy Pfizer.
Muy Johnson.
Muy Moderna. Muy Johnson and Johnson. Boo ci jël et puis ku ne yore sa vaccin, kenn wóorul sa morom. Occidentaux yi yore seen i vaccin, ñi mu ñoo ñàkkoo bu Chine, Chine ñi moo la ñàkkoo seen bos. Loolu rek war naa tax ñun africains yi ñu teey, parce que ñun defaruñ dara.
Sa xel dafa tey ci vaccin yi.
Vaccin yi man ñàkkuwuma.
Déedéet waay.
Non seulement romb naa te sama xel tey ci mooy ñàkkuwuma, sama njaboot duñu ñàkku.
Déedéet waay daam.
Mais képp kuy ñàkku, maa ngi lay digal ne ñàkkul bi Macky Sall ñàkkoo, parce que au moins.
Mooy Sinopharm bi.
Moom Sinopharm bi la ñàkkoo, parce que boobu ci méthode traditionnelle dañ ko defaree boobu, maanaam du lu bees luñ créé, c'est pas la méthode ARN messager, parce que yeneen i méthode ARN messager lañ ko defee. Mooy méthode boo xam ne nee nañ amuñu assez de recul scientifique pour que ñu mën a def.
On n'a pas suffisamment de temps, voilà, pour
Donc ça veut dire que ñi ko jël dañoo nekk ay cobaye. Xamuñu ëllëg luy am ci seen yaram, te ñoom ñi ko defar nee nañ bu ëllëgee lu mën a am ci yaramu nit ñi, ñoom ñi ko defar nee nañ seen yoon nekku ci, amul benn responsabilité scientifique.
Loolu moo tax doo ñàkku.
Loolu moo tax man doyuma te du ma ñàkku tey, du ma ñàkku. Maintenant nag fii Sénégal, président Macky Sall mi ngi jéem ay pexe di def passe sanitaire, maanaam boo ñàkkuwul doo dugg fii, boo ñàkkuwul doo dugg fee, parce que am na ay entreprise yu ko commencé, ñu ngi leen di wax nañu arrêté, ils n'ont pas le droit, parce que nit moom moom boppam.
Ministre du travail wax na ci.
C'est surtout que ki nga xam ne moom dafa am feebar bi, nee nañ ki nga xam dafa ñàkku du tee mën naa am feebar. Te mën na koo wàlle.
Mais cas grave moo la dul dal.
Voilà, loolu la ñu wax. Te loolu sama xel tee na ci.
Ça reste à prouver.
Yow nee nga feebar bi xamoo ko, xamoo tooba ci ak bi ngay defar vaccin yi boobu mutéegul. Nga defar say vaccin ba pare, say ñàkk ba pare.
Mu muté, gën a garaaw.
Soppeeku gën a garaaw. Waa léegi kon yow sa ba ñàkk ba nga defaroon kon ban njëriñ la am? Léegi nag ba noppi ñu ni par force da nga koy ñàkkoo, et puis ñu ni cas yu grave yi mooy les formes bénignes. Munu ci munu xëy na di nga ko am, mais doo àgg ci forme grave. Loolu amul benn scientifique bu taxaw firndeel ko. Ñoom sur cette affaire ñoom ñoo taxaw wax ni feebar bi xamuñu ko. Ñàkk bi temps bi ñu def ñoom dañoo parax pari def parax parax defar ko ba noppi, ñoom seen bopp nee nañ duñ ci jël benn responsabilité. Kon man jàpp naa ne ku mu doy ñàkkul, ku mu doyul bul ñàkku, mais bu ñu def benn chantage pour ni boo ñàkkuwul doo dem fii.
Jërëjëf.
Ak boo ñàkkuwul doo dem fee, parce que loolu.
Waxtu wi jeex na.
Parce que y a ce qu'on appelle le libre arbitre. Nit ku nekk yaa moom.
Am nga droit décider nu mu la neexee.
De sax feebar ni man fajuwuma. Boo dee yow la.
Mais problème mooy darul yem ci yow, looluy problème bi daam.
Mais loolu laa lay expliquer, c'est-à-dire que aujourd'hui ki mu yem, ki nga xam ne du yem ci moom na dem ñàkku. Maanaam xam nga dès l'instant que yow nee nañ bu ñàkku nga. Et que yow boo ñàkkoo yow rëcc nga, parce que doo def forme grave, parce que forme grave mooy reye. Forme ay forme bénigne la lay def rek. Après bàyyi la bu dee ña ngaa ñàkk. Kon kay ñu ñàkku rëcc nañ. Waa léegi nag ñi ñàkkuwul ñoom ñoo des ci biir jafe-jafe bi. Mais ñoom nee nañ
Seen décision ñoom ñoo koy subir conséquences yi.
Subir conséquences yi.
Comprendre naa.
Comme doy na leen.
Jërëjëf.
Nan leen bàyyi ñu bañ a ñàkku, parce que nag c'est le libre arbitre.
Merci.
Yaa moom sa bopp.
C'est toujours un plaisir, Dame.
Merci beaucoup, Mamadou Awa.
Jërëjëf, mu ngoog fi la ñuy yem ak yéen, dig daje lundi ak jàmm ak beneen invité. C'était un plaisir encore de recevoir Dame Mbodj sur ce plateau. Jaa ngeen jëf kon ba lundi ak jàmm, incha Allahu rabbi.